Xawmin fa kun ka jaafarin aw da wala tastabiqi. Ñu ne lu mu def? Mu ne qad qutiat yadaahu yowma mauta walam yadaha li tamiyin sawaqi lakinaha ihtadannaha ubban laha fa yalu min sayyidin muwaffaq. Mu fer soxna si ëmb doom bu góor bu ñu Xaqiil, ñi di ko waxu Xaylu. Mu fer mu teg ci Ali bun Abi Talib, mu fer mu teg ci Umu Ali bii. Umu Ali bii keroog ba ñuy yóbbu nabi ci néegam lañ ko fekk. Li gën a wér, téere yaa ngi laaj lu tax Yàlla adressé na carrément min masjidil arami ilal masjidil aqsa. Maa ngi ko jële ca jàkka ja, ca jàkka ja ñuy wax Makka, dem ak moom ba ca jàkka ja ñuy wax Baytul Maqdis. Ñu ne waaw, Umu Ali këram mën naa bokk ci jàkk ji, ndax jàkk ji dafa am urum. Urum ji, urumi Kaaba gi ci booru Medina 3 kilomètres la, booru Jidda 10 kilomètres la, booru Jaxraana 7 kilomètres la, booru Taïf 9 kilomètres la, booru Iraq 7 kilomètres la. Waaw, kuur boobu yëpp urum la joo xam ne boo ci tabbee yaa ngi ci biiru urumi Kaaba gi. Doo am droit rendi, doo am droit watu, doo am droit gaañ, doo am droit gaañaate. Lii ko li tax nag ñu soppi ko mu day noonu moo di maam Aadama ba mu defee njuum tiim li ba Yàlla wàcce ko, am na 40 at sujjóot di baalu Yàlla, Yàlla tànqamlu ko. Ca 40 at Yàlla ko doon wax baal naa la. Ba mu xixee daf ko ne Baytul Mahmour bi ma daan wër te am 40 jours gisuma ko, namm naa ko. Ñu wàccel ko Baytul Mahmour. Leer ga mu àndal ne ba mu ne fëlii, leer ga mu àndal moo tiital seytaane yeeg malaaka yi ñu foxandoo. Ba mu cëppeeloo di leer nag ñu daw jëm ci malaaka yi dogaleen. Côté ni Médina nag ñu ngi leen dogale à 3 kilomètres. Côté Taïf ñu ngi leen dogale à 10 kilomètres. Côté Irak ñu ngi leen dogale 9. Côté Kufo ñu ngi leen dogale 7 kilomètres moom itam. Loolu lépp nag urum ji la. Comme soxna si néegam ci la woon, Yàlla mën naa wax kañ ne min al masjid al arami ila al masjid al aqsa. Am na maa ngee tudd sellu buur bi nga xam ne moo jël jaamam, tur yépp Abdou ci gën a foor. Jamono bu Yàlla tuddee Moustapha Abdou rek ci Alxuraan ba mu daj, soo xoolee bu baax dina fekk muy jamono boo xamee ne sintir gan ci ndiggali mu ne en service. Tur yépp turi Abdou ci gën a foor. Ah, gisula ashhadu an laa ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lu ci tegu wa ashhadu anna Muhammadan, lu tegu Abdou risaala lu jiitu foofu? Ah, daf na Abdou bi jiitu risaala bi. Ubudiyatu bi la àndal ba wuy ji Yàlla. Risaala bi fii la ko bay, te maqaamal ubudiya moo gën a foor maqaama risaala. Ndax waa ji def noonu ne ma rububiya wal ubudiya, mu ne li rabbi an yaqda wa lil abdi an yarda, fa iza qada rabbu walam yarda abdu fama hunaka rububiya wala ubudiya. Maqaamatu ubudiya Abdu moo gën a foor risaala. Risaala yónnante gi ak njaam gee ko gën a foor, ndax yónnante gi li tax njaam gee ko gën a foor, jamono boo xamee ne yónnante doxi na lañ ko yónni, sori na ka ko yónni, jaam na gan ci wetu ki ko yónni rek. Kon yónnante day jox Yàlla gannaaw jëm ci jaam yi, jaam day jox boromam kanam toujours daa iman. Moo tax mu gën a foor. Moo tax Yàlla jël subhaana safe bi abdihi tabaraka la si ansala furxaana, lu ci tegu ala abdihi. Waaw kañ la fële mu doon wax nag wa innahu lama xaama, lu ci tegu Abdullahi. Foo ko fi dégg rek mu tundee ture Abdu, boobu mu ngi ci service bu fort. Maa dem ak Moustapha min masjidil arami ila al masjidil haram alladi barakna hawlahu. Lu tax li nuri yow tax ñu ne Jibril yaa ko gën a miin, yee ko. Jibril teg ko loxo mu jóg. Suñ borom a ne nu jël si la ca saasa foofa xar nañu xol bi, am luñ ci génnee lu warul a yéeg. Asamaan ak suufa xas-xasloo, suuf ne asamaan maa la gën, doj yi sama kaw la nekk, jàkk yi sama kaw lañ ko taf. Asamaan ne ko duma sa moroom, jant bi sama kaw lay daw. Wa samsu tajri li mustaqarrin la zalika taqdir azizil amil wal qamara qadarnaahu manaazila hattaa aada kal urjuunil qadiim.
Duma sa moroom. Suuf na ko maa la gën fuuf. Kaaba gi sama kaw la nekk. Jullit yi di ko wër. Asamaan na ko bu dee loolu maa la gën, beytul mahmur maa ko yor. Malaaka yi di ci dugg 70,000 par bés. Suuf na ko maa la gën, gàncax gi nga xam ne moom la nit ñuy dundee maa koy saxal. Inna sababna maa asaban suma saxaxnaa arda saxan fa anbatna fiha habban wa inaban wa gadban wa saytonan wa naxlan wa adaiqa gulban wa fakihatan wa abba. Duma sa morom. Suuf na ko maa la gën fuuf. Xam nga ne wa sama banaynaha bi aydi wa inna la muusi'uuna. Door a wax ne wa arda farasnaha fa ni'mal maa'iduuna. Duma sa morom. Suuf na ko yow maa la gën fopp. Li ma la gëne mooy Rasulullah ngi dox ci man te dëggu la. Asamaan dal di gàtt jooy na Yàlla waa ji yey na ma, dimbale ma, donte génn guddi la, donte benn paala Moustapha teg ko sama tànk ndax mu bañ a tima gën. Alaaji maa ne ñett départ kenn àgg. Jibril la fi jóge woon ak Alburaax ak Rasulullah ti nabi rek àgg. Sara alal buraaqi, alal buraaqi sara, sara min xayri ixtilaaf. Jaa al xilaafu fi muntee lawma. Li ma xam man, Jibril la ko jële jëmit Makkatal Mukarrama. Ñetti station la def ak daw na ba ci sànq banq lañ bu nooy, mu toppi ne ko cëppeelu, mu cëppeelu, mu ne ko julli ñaar rakk gaaw, julli ñaar rakk gaaw, yàkkamte la mu julli ñaar rakk, mu fital si ko bi ay juddoo gaara nag ci buntu Baytul Muqaddas, fekk yonent yëpp ñu dal leen seen rox, ñu taxaw di ko xaar. Am na lu ñuy wax xubbatu mi'raaj, am na ñu ne moo ko fa jële. Xubbatu mi'raaj mu ngay mel ni kaas ak sax, waaye lalu wuru sey na ci biir. Am na ñu ne déedéet, mi'raaju bee ko jël. Mi'raajoo ngi mel ni escalier, mais juróom-ñaari traversé la am. Traversé bu ne diggante asamaan ak asamaan la, juróom-ñaari jéego la ko Moustapha def. Laami yeba moo tontu miimi yebi. Maodo woyati foofu de. Wajaasa traversé na ti baaxa déele ye a saba e juróom-ñaar traversé na ko pour lan? Saayira mawla wa kaana te nekk na loxo ñeel Moustapha xufoolu ñibbi si xablal xutaasi jëkk fenku fajar. Jibril alayhi salaatu wassalaam ak Alburaq, li wéer ci fi ñu teqali ko mooy ñett yii ma lay bëgg a wax. Alaaji barkeelu ñu continuer ci bunt bi. Sara alal buraqi min xayri xilaafi fu muntaha jaal xilaafu. Du noonu. Alburaq ko jël si màkk dem ak moom. Dafa mel ni lisraawu mooy li mu def ci jéeri ji, mi'raaju mooy li mu def ci kaw. Moom daal patron la buy voyager, voiture jëli na ko Kaolack, daw ak moom ba aéroport Dakar, waaye la fi la voiture di yem, avion jël ko dem. Du noonu. Mi'raaj bi mooy li mu def ci jéeri ji, lisraawu bi, mi'raaj bi mooy li mu def ci kaw. Ku dul dog ba faw fi tibaa'i naam, mu ngi nekk ci topp sunna Mustafa. Tabix toppal yaa murida salaam yi, dafa araf yaay mun a daama yow mu bëgg mucc, toppal yoonu Mustafa. Walaw yad'u ila daari salaam, du dëgg. Xaama wa yahdi man yashaau ila siraati mustaqim xaasha. Yàlla nee na duma deñ mukk te musuma deñ di oo jaam yi jëmale leen ci kër ak jàmm gu mucc gu kër goo xam ne foo leen jële inti awul xaay rek la Yàlla wax. Walaaw yad'u ila daari salaam, Yàlla ngay ooye nit ñi jëme leen ca kër ak mucc ga. Salaam gi mën naa tudd Yàlla ndax tur la ci turam, waaye mën naa doon kër goo xam ne fitna dafa am, naqa dafa am, feebar dafa am, coono dafa am. Fu mu leen jële? Min daari fanaa yi. Àddina daarun awaluha bukkaau wa wasatuha xanaau wa axiruha fanaa. Daarun awaluha bukaau wa wasatuha xanaau Wa axiruha fanaawu. Kër la goo xam ne njëlbeenam ay jooy la, jooy koy sanc, ku juddu jooy. Digg ba coono rek la, boo mësooree bañ gàcce coono ñëw na, mujj ga sukuraat ak dee. Kuñ fa jëlee jëmale ci kër goo xam ne awaluha xattaau wa wasatuha ridaau wa axiruha liqaau, nga war a sant. Walaahu yad'u ila daari salaam ama wa yahdi man yashaa ila siraatin mustaqim. Xaasa ñetti preuve nag laa lay jox nga xam fi Alburaax tàggoog nabi ak fi Jibril tàggoog nabi. Nee nañu ba mu agsee ci Beytul Maqdis, benn lama nga fa bu ñu seele ci miir ba yonent yi daan dem te àgguñu fa mu àgg, waruñu la mu war, fay daan yeew la ñu yor. Fa la wa ci Alburaax dem. Lu ko fa jële? Raf-raf. Ñii ne déedéet, xubbatul mi'raaj ko fa jële. Ñii ne ah ah, Jibril a ànd ak moom dem. Jibril a ànd ak moom dem moo gën a wóor. Kon Alburaax ba des bul way de bi Alaaji maa di wax rafiquhu ruuxu fi istiftaa'i ila samaan bi baana wastabziru min qaadimin qidami. Li gën a yéem waykat yi ci ne Maodo tërale arool bi, nga xam ne bàyyi na xelam ci sadru bayt bi, bàyyi ko ci ajsu bi, bàyyi ko ci xaafiya bi, te na yonente yi toppante leen toppante, nañu toppante la leen toppante, rocciwul kii pour baaxal woyam, rof ci place yi kii. C'est rek loolu. Yow miy laaj juróom-ñaari asamaan yi ba fa nabi romb, yéen yonent la fa fekk, parce que asamaan su ne dañ fay yebal benn mu yonent pour mu commander malaaka yi ñu def réception bi ba mu tas, nga door a dellu sa poste. Premièrement, marra romb na ci asamaan jëkk ci bi aadamin. Xam nga lu tax maam Aadama teeru nabi ci asamaan su jëkk si? Xam nga la ko de? Dafa am lu ñu niroo mook moom, mu dogale ko ngir loolu. Doo ma laaj lan la? Maam Adama njëlbeenam dafa dëkk ak Yàlla ci biir àjjana. Saay saay bu ñu Iblis nax ko ba ñu génne ko. Na biir juddu dëkk ak Kaaba gi, noonu yi génne ko. Seen ñaari niiroo la yooyu tax mu réceptionné ko. Kon bi aadamin marra ma dem. Inse asamaan soosu ñaara fa ne. Inse ak Yaxya fa ne. Ñu ngi laaj asamaan su ne lu tax kenn ne fa. Asamaan yu ñaare si ñaar ne fa. Lu ko waral xamula ko? Inse day wàcc. Bu inse wàcc see nag, bu fekkul double fraction, kon asamaan si day wéet, bu demee kii de remplacé. Xam nga lu tax na bi mu dogale na biir? Dafa am lu ñu nirale. Yahuud yi ak nasaraan yi dañ ko sonnaloon lool inse ngir bañ ko. Yahuud yi ak nasaraan yi ñëw sonnal Rasulullahi lool ba mu gàddaayee dem Madinatul Munawwara. Wa qaalat yahuud laysat nasara ala shay, wa qaalat nasara laysat yahud ala shay. Ak wa iz qaala Iisa Ibnu Maryama ya bani Israila inni rasulullahi ilaykum musaddiqan lima bayna yaday min at-tawrati wa mubashiran bi rasulin ya'ti min ba'di ismuhu Ahmad. Falamma jaa'ahum bil bayyinati qaalu haadha sihrun mubin wa man azlamu mimman iftara ala Allahi kadiban wa yud'a ila al-islam wallahu la yahdi qawma adh-dhalimin. Yuriduna yutfi'u nuura Allahi bi afwahihim wallahu mutimmu nuurihi walaw kariha al-kafirun. Huwa alladhi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyuzhirahu ala dini kullihi walaw kariha al-mushrikun. Ya ayyuha alladhina amanu hal adullukum ala tijaratin tunjikum min adhabin alim tu'minuna billahi wa rasulihi wa tujahiduna fi sabilillahi bi amwalikum wa anfusikum zalikum khayrun lakum in kuntum ta'lamun. Yaghfir lakum dhunubakum wa yudkhilkum jannatin tajri min tahtiha al-anhar wa masakin tayyibatin fi jannati adnin zalika huwa al-fawzul azim wa ukhra tuhibbunaha nasrun min Allahi wa fathun qarib wa bashiril mu'minin. Ya ayyuha alladhina amanu kunu ansaran lillahi kama qala Isa ibn Maryam lil hawariyina man ansari ila Allahi qala hawariyuna nahnu ansarullahi fa amana ta'ifatun min bani Israila wa kafara ta'ifatun fa ayyadna alladhina amanu ala fasbahu sa'idin. Loolu ñu niroo lee tax mu dogale ko ci asamaan ñaareel sax. Ku tegu Yusuf. Laqad kaana fi Yusufa wa ikhwatihi ayatun lisaa'ilin iz qaalu lahu ahabbu ila abina minna wa nahnu usba inna abana la fi dalalin mubin iqtuluhu aw atruhu ardan yaxlu lakum wajhu abikum wa takunu min ba'dihi qawman salihin. Mbañeel ko ko doom baayam ba gañoon.
Ñoom Xuraysin, Bani Asim gépp bañ ko la niróo ak Yuusufa, moo tax moo ko teeru ci asamaani ñetteel. Maa ngi dem ci Xanuuqa, mooy Idrissa. Yusuf la passé. Xanuuq mooy Idrissa. Idrissa jëkk fa xalimba bind bu di ko won ne yonente bu xam-xam di jaar ci yow bu ñuy bind moom nga, moo tax mu dogale ko foofale. Haaruna mooy juróomeel bi, moo toj gannaaw bi Moussa demee, moom la suñ Haaruna Yàllaa ko defal lu mu defalul benn yonent, amul benn noon, ñépp ko bëggoon, mu boole ko wërsëg nekk ci biiri bokkam. Rasulullah ginnaaw njël mbeenug mbañeel googu dañu mujj kenn ku nekk ne bi gënal la soow mu ñu suukar galaase ko ci sa bopp. Niroo la googu ñu niroo la tax mu dogale ko foofu. Yonent Yàlla Moussa nag moo xeex xeex bu rëy bi, moo tax Alaaji Malik ne bi xeex na maxaasihi fi kaa yaadi mubridan kabidan alal xilaafi atana min sabil xidami. Sidaaj Malik ne maxaasihi xeex yi ne bi xeex yépp vi kaa la. Waxoon naa la ne chiffre bi fi jub mukk, lettre yi jub vi kaa, maxaasihi vi kaa, waaw six keef 20 liif un attaquement nabi yi noonu la day. Waaw, maxaasihi ñu ne waaw si mu ne vi ka, waaw six keef 20 liif un, loo gis? Ñu ne wóor na mu ne am na ñu ne maxaasihi kabidan keef 20 ba deux del quatre, loo gis?
26.
Bul wàññaale liif googu de, tanwin ngee ko fi indi, boo ko wàññee rek daanu. Maxaasihi Alaaji may loolu wóor mu ne am na ñu wax leneen, ñooñu lu wax mu ne nee na ñuy yaa di yaa 10 alkubeer 5 del 4 yaa nara nga di 10, loo gis? Góor ñetti wax yooyu am ala xilaafin la nag ataana min sawil xëdëm jazaahullahu naa xayran. Moo tax li sëñ bi wax sànq mooy dëgg. Daawa ila llahi wa man aslamu wa man ahsana qawlan mimman daa ila llahi wa amila salihan. Oo nit ñi jëme ci Yàlla mooy métier yonent yi. Seen métier yëpp mooy oote jëme ci Yàlla. Ñi leen remplacer it di def loolu. Dara gënu la rafet oo nit ñi jëme leen ci Yàlla. Oo leen jëme leen ci Yàlla mooy oo leen jëme leen ci xiiwale Yàlla, rëccaloo leen ci musiba ak dumay Yàlla. Du noonu nit lu mu antana ñàkk aleelam dëgg la ci moom, wax na dëgg. Alquran ba mu daj jamono bu yont Yàlla Muhammad tàkke attaqué nit ñi, Yàlla di leen sonde ci ngëm, toujours xaalis lay jëkk laaj, door a laaj bakkan. Te Yàlla lu mu jiitalay gën a yittewu. Baqara ba naasi nag ba fii ma doon jàng léegi, jaahidoo bi amwaalikum lay wax, door a wax wa anfusikum. Waaw, te nga yéege ne xaalis moo gën a fort ci nit deretam. Daa gis ko sàcc la mu sàcc sax rawagul, ñu di ko dóor mu naan gisuma ko, ñu di ko dóor mu naan gisuma ko, ba yaram wi nàcc mu naan gisuma ko, te fekk gis na ko. Bëgg bu noppee jël ko rek la. Xaalis du tàggoog borom mukk ci caaxaan. Moo tax ñaar yëf amul ngistal. Ma yee leen ci tey. Sëriñ bi nee na wax nañu ne aleel mooy doomu ndey ruu, du doomu ndeyam rek, du doomu baayam, ñooy saqi xam ñoo bokk ndey ak baay. Ku wér na. Gis nga fi ma toog ni téye micro bi di wax, fi ngay xamee ne xaalis su ma gën a fort deret ci nit ñi. Su amoon ku ne tël fii ne justement yow Ibou Sakho da nga defoon ne du ma la gis fenkat, yéen ñëppay jóg am déet, ndax waaye kee ñàkk teggin waaye dal di ko song. Waaye ku fi noonu jaleñ nag ne ma fay ma sama 50 000 yi, yéen ñëpp ku ne da nga naan lii. Ñenn ñi sax dañ naan sëriñ bi dafa mën a leb. Ci lu wér a wér am na ku ñu wax Abu Sufyaan, xam nga ko Ousseynou? Abu Sufyaan moo jur Muawiya, juddu bu rëy la woon ci Màkk, bu bari capital te bari doom, waaye nag ku bañoon Moustapha la, mu jën a tuub naam. Seydi arab am na côté bu ñu wuuteeg nit ku ñuul, te it ngëneel la. Am na certain somme yoo xam ne ku ko am ci arab foog ñu defale lu ñuy wax naaru xiraa. Niñ lay takkale médaille daje fa, nit ñaa fay daje defale lu ñuy wax naaru xiraa. Dañ lay tabaxal ci sa diggi kër Benn solom bu guddee ni bii ñu def fii bi ñu amee indépendance, dem ca kaw taal fa lampe bu am juróom-ñaari couleur, du fay nag. Luñ ciy jublu pour kuy ganati ñëw guddi na dugg ci kër gi, am na droit, donte xamul borom kër gi. Ku am njàq rek tiit ñëwal, kii moo koy faj, moom la ñu tuddee naaru xiraan. Ñun kenn nanguwu ko ci loolu. Buñ la fekkee nga yor ko sax da nga naan moomu ma ko, ma ko dénk ak yu kenn xamul, fekk yaa ko moom. Ñoom da ngaa signaler sa somme pour laajkat yi bañ a sonn, ñu defal la naaru xiraa. Dégg nga borom burda daan da daani wa wasfi ayatun lahu wahërat suhuuru naaru xiraa layla ala alami. Day gindi nit fu sori dans 15, 17 kilomètres. Soo ak lu mu guddi guddi nga xam kër gi ngay war a dugg, kee fi ëpp koppar. Dina defal néeg yoo xam ne fu neex waay dugg. Toujours nag réfectoire bi ñama ngi fi. Heure boo accès amul fi laa xam aw ma xam, da ngay ñëw lekk tànnu taamu néeg. Moom amoon na xarit, moom Abu Sufyaan. Xarit baa ngi tuddoon Faakiha, ku bari xaalis la woon. Ba àgg na ci naaru xiraa ñu taalal ko. Dafa réfectoire bi, garçon yi dañuy jërënti relevé, kenn du wàcc. Waaye mu wàññi boppam ba dem fab néegam rangale ko ci néegi gan ñi. Benn bés genn gan ñëw guddi, ni ma la ko waxee rek, seen naaru xiraa bi rek mu jubal direct ci kër, dem ci réfectoire bi lekk ba noppi naan, dem di choisir néeg, jël néeg góor gi. Fekk góor gi génn di gunge gan, waaye ba mu ne yoxoos ci biir, seen soxna góor gaa ngi tëdd, dafa tiit ne wëlbit daje góor gi ci bunt bi rek. Góor gi am na mat du toll ni waxu ko dara, dafa rombanteeg moom rek dem ne ndaw si, ki fi génn kan la? Ndaw si ne ko fan? Mu ne ko fan? Yow dag maa fontu, ki génn fii ci néeg bi? Mu ne ko gisuma ko. Mu ne ko waaye bàyyil caaxaan, seen pexe yu rëy yi ci bunt bi fii fii, wallahi gisuma ko. Fekk ndaw si gisu ko, waaye ci bunt bi la dajeeg ba muy génn. Ñu fanaane ko xuloo ba fajar, ndaw si enu bagaasam dem ci. Mu ëkku nag ne du ko jëli, du ko fase, su ko fase ñàkk aleelam. Ndaw si du ñaan baat ndax kon dootul am aleel. Mu am fa 3 mois Fatiha xarit Abu Sufyaan ba gorom seeti ko ne ko dama bëgg nga may ko baatam wala ñu dem ci xaakim. Booba am na benn kaayin bu jigéen moo leen di seetal bu Yàlla mën loo seet. Mu ne ko d'accord naa ñu dem fa, waaye duma fay, duma may baat te duma joxe sama aleel. Góor gi oo Hind ne ko doom ñaa ngi jëm, doom ñaa ngi jëm yoon de, te gàcce baaxul. Am naa aleel, li la sa jëkkër jiiñ soo ko defee ma fay ko aleel mu yem fi. Mu ne ko billaahi bàyyi def ma ko, fu mu la woon nañ fa dem. Ñu sànni convocation yi, lancé ko. Jëkkër ji jël joxi bokkam, ndaw si jël joxi bokkam. Ñu ànd nag jëm attekaay ba, mu ngi mel ni ñu ngi jëm Tamba di tànk yor giléem. Ku ci nekk ngi yor puutar bu doy sëkk, boole ko coggale xar gu doy sëkk, warga wu doy sëkk ak i tabala say tànt. Buñ doxee ba bëccëg, ñi tekki fii, ñi tekki fii, jànq ji di woyal jànq ji, wujj njëkk yi di woy fële di ko léexu, dara amu ci. Bu jant sooyee ñu nelaw, buñ xëyee dem di ko def ba keroog ba ñëwee suba la ñuy àgg. Góor gi gis ndaw si sawarul keroog, feccul, morom yi fecc di xaxatay, mun a yogg rek mu xëcc ko ba ñu sori. Mu ne ko doom, noonu naa la ca Dakar, liñ la jiiñ soo ci laalee dara wax ma ko ma fay. Nga dëgër bopp 3 weer, oo naa la fu nekk ba ma génnaan rek sama nawle. Ëllëg la ñuy àgg ci dëkk bi, gis naa sawaro, waaye dina wóor na ba ma rusloo ma fetal. Mu ne ko bàyyi, wax nga dëgg de, sawaruma dara, waaye li ma teree sawar du dara lu dul daf ma wóor ne ki ñuy fekk mbindeef la, te mbindeef dina fàtte, dina juum, waaye bilaay buñ jëmoon ci Yàlla du ma tiit. Lu mu mën mën mbindeef la, mbindeef dina juum, dina fàtte, loolu rekk ma jàpp. Mu ne ko kon nag dinaa def ak ñoom sart, suñu demee balaa ñu maa atte, balaa ñu maa atte, dinaa nëbbal ki ñuy atte lëf lu mu fekkewul, bu ko turwee ma nangu mu atte. Bañ demee ba ñu ngi dugg dëkk bi, ñu arrêté, bokkuñu fu ñu dal. Mooy leen ah dinañu daje kat ci ay akimba, waaye duma nangu mu atte ma te nëbbaluma ko mu tural boppam li mu ko ne. Bu ñu ne ko liibar nga.
Ba mu tekkee ca kër njaatigeem ba dara su sangu solu dem, dafa macc benn tàndarma, fomp ko ba mu set, mu dindi mbuñu kom fas wi, dugal ko ci, nëbb ko ci. Ñoo ñu entré leen ci salle bi, ndaw si génn nuyoo ñoom ba noppi, su jaax la tudd. Mu yëkkati loxoom ne ko ñi ñëw de ci laa, waaye man de dama leen nëbbal loo xam ne balaa maa bokk ci ñuy àtte nga turwe ko. Mu duggaat ci néeg bi, dellu siwaat, teg loxoom ci jéem, sëgg siggi ree, ne ko tamratun fi kumratin, xooxe tàndarma ci mbuñu kom fas, soo yeexee dellu fas wa dee, poftan maa ngay toj, dafa bëgg a saw. Mu daw ba muy rocc tàndarma ji rek la ndaw si fas bi si nga waay. Mu dellu si ne ko d'accord naa ci nga àtte ko. Ñu rang, mu sadd bayit ne dëkk bu tëdd ngeen jóge yéen, dëkk boo xam ne ngeen ji mbindee fi lay juddu, toll na ci juddu sax, li leen indi du càcc, tuum ak jigéen ak góor la. Xool xool ne ndaw si la ñu tuumaal. Hind xool xool joxor bi ne fàkkee mee ko tuumaal, waaye sama waaye da nga juum, sa jabar ji ku dul ndeyam ak yow xamu ko. Sox yépp tàkk. Mu sukk nag raam ci goro bi ne ko dinaa la jox gileem yi toll nii ma la joxoon nga delloo ma ndaw si. Mu ne ko béy lay ma xiyam taax dootu leen wër. Waa jooja nag tudd Fàkke moo daw ca Abu Sufyaan, xaritam la woon, ne ko tàggoon naa ngën ji jigéen, mënatuma cee jot, waaye rikk bu la ci kenn jëkk boo ko takk takk sa nga de. Waa joojoo ko takk nag jur ci ma Yesit, jur ci Maawiyatu, Maawiyatu màggi jur Yesit, Yesit reylu Asan ak Useynu. Waaw. Iza jaaka almuminaatu yubayyinaka ala la yushrikna billahi shay'an. 70 yooyu, comité 70 jigéen yooyu fekk woon nabi, ndaw see doon seen présidente. Def na nabi lu ko naqari ba tay. Keroog ba ñu rey am sutu ci Uhud, moo xar biir bi, génne res bi, yéy ko, tufli ko nabi. Góor googu laa lay nettali ci përëw yu wér ne alburaaxa nga yem ca Baytul Maqdis. Dama doon jëlal rek góor gay kat Abu Sufyaan. Saxr la tudd, Umayyatoo ko jur, Abdu Samsam jur ko, Abdu Manaaf, Xusay, Kilab, Murata, nga dog ngir mi dem. Moo wax ne ginnaaw bi mu tuubee, tukki naa Baytul Muqaddas, chef d'état ba recevoir ma di Kaysar, ñu toog di waxtaan. Ma ne ko waaw waay, sunu dëkk de benn waaye nga fa bu mën a fen ne yónnent bi. Waaw, wa qaala lasina kafaru lasta mursalan xul kafe billahi sayidan bayni wa baynakum wa man indahu ilmul kitab. Fen yi sax boole na ci ne ca weer yële dem na ba asamaan juróom-ñaar, nee na jaar si na ci sa dëkk bii nu toog di waxtaan, nee na julli na ci sa jàkk ji. Benn bëkk néeg nga fa toog. Abu Sufyaan ka da nga ko nettali ginnaaw bi mu tuubee, benn bëkk néeg na ñokket na wax na dëgg. Xaysar xool ko ne ko lu la ko wax? Mu ne ko guddi gi kii wax, man maay bëkk néegi Baytul Muqaddas, jàkk ji maa ko yor. Guddi googu bunt bi féete ndeyjoor tëj naa ko, tëj mu tëj. Ma oo surga si ma bokkal jàkk ji yëpp, ñu jéem jéem mu tëj. May leen nañ ko bàyyi ba suba, dafa reposé, ministre yi yëkkati ko. Waaye ba ma xëy ci suba fekk naa fa jeexiti daaba ju ñu yeewoon biig yeewi ko. Bi mu ko laata nettali kat tuub na, waaye loolu fekk na ko moom ca Xaysar. Kon alburaaxa nga yem ca Beytul Maqdis, alal buraaxi sara fi munte lahumoo jaa alxilaafu fa raaji julla kutbi mi fa la ñu yem. Mu monte Jibril ànd ak moom, rafiquhu ruuxu fi istiftaaxi ahla sama bibaana wastabsiru min qaadimi qidami. Gunge ci olof ñaar a koy waral, te yooyu ñaar dara laalu ci nabi. Xam nga luy waral gunge? Xamuloo ko ci olof. Ñaar yëf rek, ragal fi ak bañ fee xam. Lu ci tegu, kaay gunge ma.
Ñaari yëf rek fi nga jëm dañ fi ragal mbaa xamula fi, waaye boo fi xamee ñemeñ fi àndandoo ngay am, waaye kenn gunge tule. Jibril bi muy ànd ak nabi gungewu ko, daf ko doon liggéeyal. Asamaan suñuy jub Rasulullaay kat ba muy dem lu gaaw gaaw waaj na, sañse na, jaras na bopp bi, sañsel nañu biir bi ci ay waar ak al asraar, mu peñe laal li koloñ, sol bot yu rafet rafet rafet, kaalawu door a dem. Bu jubee benn porte day pelome, Jibril la naan kan kan, ñu ne man, mu ne Jibril, ñu ne waman, mu ne Muhammad, mu ne a ursil koo kana, mu ne Jibril, koo àndal Muhammad. Malaaka mu ci ne nag bi mu koy laajal koo àndal dafa gis nabi te yëgoon nañ ne mooy ngën jim bi def, waaye yëguñu juddoom ndax kaw la ñu dëkk, mu ngi ci suuf. Ah, yónni nañ ko, ñu ne waaw, mu ne marhaba, ubbil ko. Asamaan soosu malaaka ya fa nekk solu réceptionné nabi ànd ak Jibril ba seen région fa mu jeexe, fa seen région jeexe, région kees jël ko ba sës ko njaareem arrêté. Asamaan soosu malaaka yi wàññeeku, deuxième asamaan Jibril fëgg, ñu laaj, mu ne Mohammed laa àndal, ñu ubbi jóg puus ko ba mu dem ci asamaan soosu. Mook moom, mook moom ba Sidratul Muntaha, asamaan juróom-ñaar jeex. Xam nga conversation bi fiñ ko defee pire moo mat a wax fi Yàlla waxee nabi nag fi mu ko joxee julli gi, ndax ba mu accès loolu ñuy wax apéritif la ko defal, daf ko jox naan mu naan ba noppi ba ñaq wi deñ, ñu door a def table ronde de travail. Kenn du moom, xayral xalq billahi. Biñ demee ba jeexal pays attaqué nag, Jibril ñëw ci palaasam. Jibril Sidratul Muntaha lay yem, fauteuil bu rëy la fa yor. Boo demee suuf si, suufi Sidratul Muntaha xaalis bu ñu molañ la ba mu nooy mooy suuf si. Boo demee malaaka yaa nga raw ci biir ni njéeréer yu raw ci taw. Fa lay toog nag jàkkaarloo ŋàkk la leen mahfuz. Ba kolos bi jibee rek mu jël courrier bi ba tëg moom asamaan juróom-ñaar yëpp ko Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam dellu si toogaat. Bañ fa àggee la nag gisub taxaw, nabi na ko doxoñ dem, mu ne ko mënatumaa dem fii, bu ma ko passé benn jéego rek leer aras lakka ma. Wa ma minna illa lahu maqamun ma'lum wa inna lanu saafuun wa inna la nahnu musabbihun. Foofa nag li xale bi doon woy léegi, foofa la commencé. Nabi gisatul mbindeef, adratul ilahi yi xuus na ko ba mu jeex, ba mu ngi ci ginnaaw baytul mahmur, des nag moom rek, kaw gi di leer, suuf gi di leer, ndeyjoor di leer, asamaan di leer, suuf di leer. Mu dégg nag ku koy tiire naan ko la yuttinul abibu ilal abibi. Mu ne Jibril, afi misli haza yatrukul xalilu xalilahu? Fii ni mu ragloo, fii ni mu wéete, ni mu dawa yaram nga demee fi bàyyi. Mu ne ko sañu maa dem, su ma demee we leer aras lakk ma. Foofa nag nabi indiwaale nañu fi mburum tukki. Xam nga papa bu tukkee ba ñëw day indil doom ji bong bong. Am na bong bong bu foor bu nu nabi indil. Nabi mooy sunu bàyyi de, maam Adamaay bàyyi yàpp yi, waaye nabi bàyyi ruu yi. Adama buñ dégg ñu bàyyi mbindeef yi mooy abul jismi, waaye abul rox mooy Moustapha. Moo tukki fu kenn musula tukki, gane ji ko kenn musula gane, indil lu mburu mu kenn musula indil kenn. Ndax ba mu doxee ñaari tànk, Jibril na ko mënatumaa dem. Dafa wëlbati ko ni Jibril, comme mënulaa àgg, amula soxla soo yóbbante. Jibril na ko axakañ, boo demee neel sama borom bu bés penca na ma may sama laaf yi ma tàllal ko ci saraat parce que xeet wépp jàll ba dem fuñ may affecté ma door faa dem. Ba nabi àggee daf ko fàtte li jëlaalillahi waaw wa izmati. Suñ borom ne ko loo wax ci yóbbante jàmbur bi, mu door a sukk. Moustapha naka la ak si jaas ci pays bi, Sidratul Muntaha yëngu. Ma saqal basaru wa ma taqa laqad raa min ayati rabbil kubra afaraytum lata wa uzza wa manata thalithatul ukhra ilaykum ad-dhakaru wa lahu al-unsa tilka idan qasmatun daza. Ne ba Yàlla waxee ak man mënuma tontu, daf ma laal laal bu kenn mënu la melal ci sama ween, mu mel ni glace ba ci samay tànk. Ba laal bay teggee ko rek laa am xam-xam ñu jëkk ñak ñu mujj. Ma daal di ko ne attahiyaatu lillahi, sakkiyaatu lillahi, tayibaatu salawaatu lillahi. Noonu la ko nuyu. Baat yuy tegtale nguur li ma gis tey, tey bi ma gis, ngand yi ma gis tey, nguur piir yow la wax. Tagga yaa ko yeyoo, Yaa yooyu jëf ju sell, loolu la nuyoo Yàlla taxaw. Yàlla fay ko ne ko asalaamu alayka ayuha nabi wa rahmatullahi wa barakaatu. Yàlla delloo loolu nabi, mooy li ngeen di taaya: atahiyaatu lillahi, zakiyatu lillahi, tayibaatu salawaatu lillahi. Foofu la Moustapha yem. Yàlla na ko salaamu alayka yow ayuha nabi, du salaamu lahi rek nag, wa rahmatuhu wa barakaatuhu. Malaaka yee doon seetaan réception ba nag ne nañ profité bokk ci yóbbuwaale ñi fi nekkul. Ñoom ñoo ne asalaamu alayna nun itam wa ala ibadillahi salihina. Mu ne ko yóbbuwaale ko, ñu def ko ci taay.
Alaaji Malik ne na ci nuuni yi bi fa irxaas. Kay dégg nga Seydi Hadji Malick mu mën a yeete mi nee na wa islaalun keral gañ doon keral gañ daan keral nabi bi aynin ciw niir fil ajiri ci njolloor, loola fa irxaasul fuuy la woon buy feeñal ne dina dooni yonent. Fuuy bi fees na, fondation bi tegu na, tax mi pare na. Bi 40 bi ñëwee nag, 40 ans yi ñëwee, ñu takkal ko garaat bi, ci la ñu yóbbu li doon signalé yépp na dina doon yonent, parce que dañ doon signalé na dina doon yonent, doon na ko. Na bee ngay ñëw waasaltu qoraytaasa siise waasaytu ruqaatal maktubata minka ilayna wa nabtaqi minka an tantadir suwayatan qubayla irtixaal. Siise jingi almuqari quran jazaahu llahu xayran. Waasaltu ruqaata almarxumata wa nabtaqi minka an tantadir suwayatan qubayla irtixaali. Ma dem de Moustapha ngay ñëw, niir waa ngi ko siiwar, labbe ba nga koy xool ba mu agsi. Waajaa nga naan inna saa, wala labbe ba nga naan inna saa la ummun maalo xodami. Bàyyi gii ngeen bàyyi gune bu day nii ci bagage bu day nii di fekk si teraanga ji toll nii, coxor mënu koo passé koo xol. Yéen a bon te bu dul woon ak moom dara du am. Na bi na yoxoos, niir wa na yoxoos. Alaaji Malik ne lamaaraahum la waxoon, léegi dana lamaaraahu. Kon damiri mun fan mufrad la, kala damiri jam la woon, lëf am na. Léegi Alaaji Malik du mooyu na gan ñëpp la wax. Labbe baa ngi na jàkk Moustapha commencé nag génne benn dossier, di xool noppi na bi, di xool dossier bi, di xool bët yi, di xool dossier bi, taaj leen ñam bi, di dawal bëtam ni muy lekke, bi mu jógee muy xool na muy doxe. Lama raahu xaadiran bahira. Ba mu agsee ba mu dëj ko, xool ko, xaama la commencé yasaluhu, di ko questionné. Say nelaw na muy demee? Fekk daf ko na ba aqilaata waxu za. Li tax Bahir wax ko loolu te xamul xërëm yi, dafa dégg Xuraysin di ko giñe, mu defee ne nabi ñu koy giñe ca la. Mu ne ko maa ngi lay giñal ci àq Yàlla ji ñuy wax Laata Uzza, nga tontu ma ci li ma lay laaj. Nabi na ko ñooñu kenn du giñ jëme ci man ñoom. Mu ne ko fa billaahi.
Maa ngi giñ ci màggug Yàlla di sàkku ci yow nga répondre ma li ma lay laaj. Mu ne ko laajalu la neex salmasi. Mu génnee dossier def ni ma waxoon sànq, xool ci dossier bi, xool Moustapha, xool ko, xool ko. Waxaama mu commencé yalxaduhu di gestu na bi laxsan gestu sa diidan gu toftale wa nazara mu ngay xoolit ilal amami jëm ca mandarga ya ca dossier ba. Nopp yi di ñu bind, yéen yi di moom, jëbi di moom, sàkkal Yàlla bi di moom, xetug gémmiñ gi di moom, doxin wi di moom, lekkin wi di moom. Kon saayir bi moom la. Mu tëj dossier bi roof ko, commencé di laaj baatin bi. Ba xama yasaluhu. Waaw, fekk asamaan ñaata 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 kilomètre la, tant tant de mètres, tant de centimètres. Géej yi yërmande yi ñaata la, tant ci kaw, tant ci suuf. Talaay suuf ñaata la, tant. Nooy nelewe nangam, nooy lekke nangam. Xaaji Malik ne ba mu laajee tontu la dëppoog la ñu bind, mu xool melo wi dëppoog li mu bind, am na lu mu def. Waaw, dafa génn ne man ba salaamaaleykum, kan ci yéen ànd ak xale bi? Papa bu ndaw bi di Abdou Manaaf ne ko man ma gis la lu mu doon ci yow maa ko jur. Ah ah, wax ma dëgg, bàyyim dundatul. Mu ne ko sama rakk ko jur dafa faatu. Mu ne loolu am lu tudd Yàlla yëgal, bu ngeen passé fii 1 kilomètre dinañ ko rey, parce que bouquin yëpp signalé nañu juddoom, signalé nañu premier voyage am ba 700 labbe ngi tas ci réew mi di ko seet. Man la ci Yàlla yemale. Man nag dugg naa ci diineem di la laabiire pour nga delloog moom. Bay Alaaji Malik ne waxaama yasaluhu, mu commencé di ko laaj. Wal badru mubtada la, ñu ne waaw. Mu ne zayyiduna naat la fi, ñu ne waaw. Mu ne yuniiru tilka dayaaji xayra muxtatami. Allahu akbar. Koo xam dañ ko naan yasalunaka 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 du nakam ta ñu ne waxaama mu commencé yazhalu di questionné oh Moustapha, nangam loo ci xam, nangam loo ci xam. Maodo ne wal badru Moustapha mi ñuy laaj zayyiduna kay suñu sang yuniiru mu ngay répondre tilka dayaa ji yooye question xayra muxtatami du kuy nakka nakkal sax nangam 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 nangam. Mu tëj dossier ba okk góor gi am lu mu ko déy. Maodo na xam naa lu mu ko déy. Lama taxaqaqa, lama taxaqaqa, taxaqaqa ma qad zanna xaala li am mirdudunhu fa a'la al-makri fil imami. Ayna Cissé la'allahu xaraja. Naam, ma wasala faxbirni fi irtiqaabihi kuntu lama taxaqaqa taxaqaqa ma gadanna xaala li am mirdudunhu fa ahlu lmakri fi imami. Xaaj Malik ne na lama taxaqaqa ba nga xamee ne dëggu na ca góor ga maa xat sànn la mu jortu woon. Dafa jortu woon ne niir wii ku mu topp yónnante nga. Garab gii ñu tekki waxoon nañ ne ku ci tekki yónnante nga. Waxoon nañ ne it atam dina tolloog 10 weer ak 12 at. Noonu nañu bàyyim du dundit Muhammad lay tudd. Rasulullah yi jëkk mu juddu Xuraysin tout ñetti nit ci tuddoon Muhammad, ñett. Ahmad nag amu ca woon. Ahmad moom Moo ko jëkk a tudd, waaye ñett tudde woon nañu seen doom Muhammadu, te ñu ngi ko jële woon ci ko demee ne làbb bi yëg ne dina judd te Muhammadu lay tudd. Kenn ku ne jëkkante tudd sa Muhammad di préparer pour mu doon mii. Waaw, waaye maa summiya ahadun ibnahu qablihi sallallahu alayhi wa sallam bi ahmada, ama Muhammadu fa salaasatu faqat. Xam nga kaana Ahmadu qabla an yakuna Muhammad wa qubayla an yakuna Mahmud. Xaaj Malik nee na bi mu wóoree góor gi na li mu njortu woon a am, xaala la waxe ca saseli am mi ñeel bàyyam bu ndaw bi retourner groupe bi. Boo ci gisee koo doy lu dénk ko sa capital, bul jàllan waññee ko la gos bi. Am na ñu ne góor ga dafa continuer marchandise ma confier nabi Bahira labbe bu mu delloog moom.